Doomu Minam moo ñu wan ginnaaw ñax.
Doomu Minam moo ñu wan.
Moom lañ jàkkaar lool. Avant dernier combat bi.
Avant dernier combat bi la.
Waaw, tey nee naa la Rio Events moo ñu fi woo.
Di ñaari jigéen.
Waaw, jigéen ñi mën góor ñi.
Jigéen ñi mën.
Ay jàmbaar lañu.
Ki si gën a ay Mor Xobar Xobar ñëw na, le polyvalent.
Dara.
Le polyvalent.
Moo du dara.
Borom TBC Média. Mi ngi noonu, ñuy waxtaan ak ñoom. Ñax Jariñu numéro 2.
Ak noonu di leen wax règlement yi lim nangu ak lim bañ.
Ñax Jariñu numéro 2.
Ndeysaan, Baye Lat Diop nee na ma bëggal ma Nafi. Nafi, maa ngi lay bëggee.
Nafi set kon ñu ngi lay bëgg.
Waaw, Nafi, amal jaamu ju bëri.
Mi ngi noonu.
De la part de Baye Lat Diop. Waaye arbitre bi sifflé na li nga xam ne mooy social bi.
Combat spécial baa ngi noonu.
Ñax Jariñu numéro 2 moom lañ jàkkaar lool. Doomu Minam moo ñu wan ginnaaw.
Ñax Jariñu numéro 2 ak doomu Minam, mbokk yi.
Ak doomu Minam, ñoom ñaar ñaar ku fi nekk pied droit nga teg.
Ci géew bi. Doomu Minam talal ko loxo bi, cadré ko, di dox si kawam. Mi ngi noonu, mbokk yi, ñu ngi lewaatoo, ma ngay bëree ak nag turandoo di bëree. Kooku mooy Ñax Jariñu numéro 2. Waaye doomu Minam da ko talal loxo bi rek, mbokk yi. Mi ngi noonu, ñu ngi lewaatoo.
Doomu Minam ak Ñax Jariñu.
Doomu Minam ak Ñax Jariñu numéro 2.
Ma ngay wër-wër loo moom.
Ma ngay wër-wër loo moom, mais doomu Minam da ko cadré.
Waaye doomu Minam da ko cadré.
Da ko cadré, mais Ñax day déplacé wu di toppandoo ne turandoo way def Ñax un.
Waaye nee naa la.
Mbëru amateur la.
Combat gladiateur, ndax ñaari champion leen boole.
Waaw.
Ñax ni nga koy gisee ni champion la.
Champion.
Champion bu mag la.
Bërekat la.
Bërekat la.
Waaw.
Waaye doomu Minam tamit waxi nopp.
Doomu Minam ni muy dóore baaxul, ndax bu dóore tànk ba day jóg sa ginnaaw.
Waaw, Li mu yóotoo ni baaxul.
loolu du yoon. Li mu yóotoo baaxul, ku kenn du ko yóotu.
Waaw.
Ngi noonu, mbokk yi.
Waaye Ñax a ngi noonu.
Ngi noonu, mbokk yi.
Ñax Jariñu mi ngi reculé. Doomu Minam mi ngi ko cadré. Attention, Ñax dam na.
Songo ma daa sori, Ñax Jariñu.
Songo ma daa sori.
Da koo song, mais songo mi dafa sori.
Songo ma daa sori.
Mi ngi noonu, mbokk yi. Ñax Jariñu da ko cadré rek di ko xaar, mais gëm naa ne bu ko jàppee, lamb ji mën naa sori.
Combat bi bu ñuy jàppante mi.
Bu ñu jàppante mu jeex.
Ndax ñaari Ndax ñaari mbërëntaan.
wax naa la ko fii tey. Ñax Jariñu, doomu Minam da koo sàcc doole. Combat rapproché baaxul si moom. Loolu moo waral tey jii nii muy teg stratégie pour bëre ak moom.
Waaw.
Mi ngi noonu, mbokk yi. Ñax Jariñu ak doomu Minam.
Ak doomu Minam, ñoom ñaar ñoo nekk noonu.
Ñoom ñaar ñi ngi noonu di lewtoo.
Di combat spécial bi.
Combat spécial bi, combat bu diib. Lewtoo bu diib. Mi ngi noonu. Ñax Jariñu cokkaas na. Àtte na leen. Da leen di jox avertissement verbal. Da leen di jox avertissement verbal.
Waaye bëggal ma Cheikh Fall, ndeysaan, borom Pikine.
Cheikh Fall borom Pikine, ñi ngi lay bëggee.
Nee na mi ngi ñaanal jàmm ak salaam, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi ko koy delloo. Cheikh Fall borom Pikine, tey sa mbër mi muy bëre Karbala bu doom Pikine muy bëre kon tey.
Moom Pikine lay topp.
Pikine ngay topp, waaye war ngaa wax tey waa Pikine.
Gën a moom ndijaay la ci ki nga xam ne mooy Bada.
Mobilisation bu ëpp bii war kan la Faga.
Waaw, Cheikh Fall ndijaay la.
Waaw, Cheikh Fall kon Bada 2 ñu ngi lay ziar. Dara waaw, ñu ngi lewaatoo war ñoom ñaar. Ñax mi ngi dóor.
Ndeysaan, waaye nee na ma Sali mu ngi lay seetaan. Baye Lat Diop, bëggal ma Sali.
Baye Lat Diop ñu ngi lay bëggee bu baax.
Nee nga bëggal ko Sali Sali.
Sali ñu ngi lay ziar. Sali Sali yaa waaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Doomu ndeyu Baye Lat Diop ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Mais kii li muy bëre lan la nii? Mais Ñax Jariñu mii li muy bëre lu mu?
Waa Ñax de nii lay bëree.
Di bëre ba yàgg mu mel ne teg ñaar loxo yi suuf, mais doomu kii.
Attention, Ñax cokkaas na léegi waaye dalul.
Cokkaas na léegi. Doomu Minam. Doomu Minam. Doomu Minam day dox rek, mais daa jëlul benn initiative. Mbokk yi, mi ngi noonu, doomu Minam ak Ñax Jariñu ñi ngi lewaatoo. Ñax Jariñu ak doomu Minam. Ñax Jariñu moo leen woon ginnaaw. De doomu Minam moo ñëwoon ginnaaw. Ñax Jariñu leen jàkkaar lool. Ñax Jariñu moo ngemboo ngemb bu vert bi. Ñu ngi lewaatoo. Ñu ngi lewaatoo. Ñax Jariñu day cokkaas rek. Ñax deux mi ngi cokkaas. Doomu war ñu rab oh remise na ko. Waa jël na ko, song moomu baaxul, àggul. Doomu jaay jël na ko. Plaqué na ko waaye demul, mbokk yi.
Laa ilaaha illallah.
Jàppante nañ.
Jàppante nañu ñoom ñaar, ku ci nekk am nga sa morom.
Kenn ku nekk am nga sa morom ngemb, mais doomu.
Doomu Minam dafa may lu bëree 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 bëri. Li mu ko may si làmb ji moo bëri.
Ndeysaan, lim ko may daa bëri.
Waaw.
Waaye ku ci nekk jàpp nga sa morom, combat bi mën na fay jeexee.
Waaw, parce que ndengeñ bi moo gêné bëre bi.
Waaw.
Moo gêné doomu Minam pour mu bëre, parce que ndengeñ di tëj bëre.
Waaw.
Te boo xoolee ñax dë da koo ngem, da koo ndengeñ.
Waaye ndengeñ bu yàggee arbitre bi àtte ko.
Waaw.
Ñàkk nag génne na benn loxo ba di dóor ci suuf.
Ñax génne na benn loxo.
Waaye ndax li muy def
Baaxul, baaxul. Waaw, warul génne loxo bi. Lam jàppoon moo baax, mais bu bàyyee ak boppu ñax, boppu Minam bu duggee lamb ji day jeex.
Waaw, lamb ji day jeex parce que Issa Minam.
Bopp Minam bu duggee lamb ji day jeex.
Ci suuf.
Ñax jariñu mu ngi koy dóor pour mu génn. Xam na ko, xam na ne bu boppam duggee.
Attention.
Dina ko taf na ko.
Mu ngi koy jéem a xëy bu taf ko ci kawam.
Doomu Minam taf na ko, mais ñax jariñu mi daa mel ni.
Ñax dafa wow de.
Waaw, sew diis la de.
Da nga koy gis nii xeeb ko ci bindu, waaye dafa wow.
Sew diis la de ñax.
Te tëlewul bëree.
Waaw. Ñax jariñu. Ñax jariñu ak doomu Minam.
Ndeysaan.
Jàppante nañ ba léegi mbokk yi.
Attention.
Mi ngi noonu mbokk yi. Sengoor gi mu takkoon sa ngemb laa ngay deñ.
Ma ngay deñ.
Moom doomu Minam. Mi ngi noonu mbokk yi. Ñaari mbëri ñu ngi si ba léegi jàppante.
Ndeysaan, jàppante nañu, jàppante bi yàgg na.
Jàppante bi yàgg na lool.
Ah, c'est la mi-temps.
C'est la mi-temps.
Temps bi jeex na.
Mi-temps naan ndox. Mi-temps naan ndox. Mi-temps naan ndox.
Ndeysaan, waaye Cheikh Fall nee na ma.
Waaw.
Nee na ma si, nee na ma suñu xalaat yi, franchement image bi rafet na. Merci beaucoup Cheikh Fall.
Mu ne.
Mu ne image bi rafet na.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, mu ne bëgg si bëgg naa ndeysaan, moom di yaay Bada 2 la.
Ndiaye Bada 2 la, très grand champion. Laajal ma ko Bada 2 fu mu nekk ak si lu mu nekk.
Waaw, Bada 2 koroog nag téyante nañ fii.
Waaw.
Waaye nee na moom am na ay adversaire yu ñu ko doon proposé waaye baaxul.
Ba moom Bada 2 Waaw.
leen. Waaye moom dafa bokk ci làmb.
Bokk si lamb, lamb yoo la.
Bada nee naa ko da ngay bëree daanu amaat combat.
Waaw.
Kon loolu dafa jafe ci làmb.
Mbër la.
Voilà.
Si yaakaar Pikine la bokk.
Voilà.
Moom Bada 2.
Looloo gën a jafe ci làmb.
Daanaan la.
Mbër ngay bëree daanu ba pare di amaat combat.
Waaw.
Waaw, kon loolu tamit laa war gën a mën a yokku jom.
Dëgg la.
Waaw, moom tamit na xaw a def différence tuuti.
Waaw.
Waaw, xaw a def ay xaw a indi ndam yi tamit.
Parfois mbër lamb da lay réer.
Waaw.
Parfois da ngay toll moment yoo xamante ni lamb da lay réer.
Waaw, noonu la làmb moo demee noonu.
Mais da ngay def rek première
bëre daan la ak daanu rek ak match nul.
Ak match nul.
Waaw.
Mais daanu yu bëri baaxul.
Ndeysaan, Baye Laat Diop kenn du yow. Nee na ma
Baye Laat Diop. Baye Laat Diop ñu ngi lay nuyu.
Borom sam-sam.
Borom.
Borom sam-sam sam-sam.
Borom sam-sam kon mu ba ana Baba Jaxal.
Waaw.
Laajal ma ko Baba Jaxal.
Ko ñu Baba Jaxal la dëkk.
Très grand champion.
Ndeysaan, Baba Jaxal.
Borom mbooloo mi.
Waaw.
Day jax-jaxe stade arène.
Ñoom Cheikh Bari 2 tamit ñu ngi koy encouragé bi journée bi mu jógee ndeysaan.
Waaw. Day jax-jaxal.
Ñoom surprise. Nee naa la ko ñu mbër la dëkk.
Waaw. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di ko safoo. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu. Yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Rep Info ak suñu xalaat TV, ñu ngi leen di jaajëfee bu baax. Arbitre bi sifflé waat na combat spécial bi diggante ñax deux, ñax deux moo ngem bu vert bi, doomu Bargny bi moo ñu woon ginnaaw mbokk yi. Mi ngi noonu, ñu ngi lewaatoo lewaatoo bu dib, ñu ngi lewaatoo diggante combat spécial baa ngi noonu mbokk yi, ñu ngi lewaatoo. Ñaq li mi bëri lu mu. Mi ngi noonu, Leewtoo bi dib na, mais nga gis ni kii doomu Rio bi, doomu Tëngéej, doomu Bargny bi.
Waaw, doomu Minam.
Doomu Minam.
Waaw.
Ay bi ko yàlla may bu ko utilisé woon.
Ndeysaan.
Xeex ak moom xeex bu sew.
Dëgg la.
Mënut am dara si lamb ji. Mais day cadré rek mbër mi.
Day cadré mbër mi. Waaye ñàkk day reculer.
Waaw.
Ñàkk tamit stratégie lay bëree moom.
Stratégie bëri.
Stratégie lay bëree moom.
Waaw. Mi ngi noonu mbokk yi.
Naat.
Ñaxle ñax ñax.
Art Event.
Wala Yaram Art moo tëgg ki nga xam ne mooy Cheikh ak Zoss 2.
Waaw.
Nga gis ko bi ni nga ko def.
Yaay ajaratu ndi drapeau.
Waaw, tuddee ko drapeau social.
Doomu jong.
Ndeysaan, ki nga xam ne Waaw.
Baare. Moo ko jël drapeau bu.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, Yaram Aar, Bakary Yaram Aar.
Nee na nag ñu ngi waaye saison prochaine.
Waaw.
Lat Diop mi ma lay wax seen i ci staff Yaram Art la bokk.
Waaw, Bakary Yaram Aar.
Moom mooy taxawal combat yi.
Waaw, ñu ngi koy nuyu kon.
Ndeysaan, Yaram Art.
Keroog drapeau bi man mii la ko delloowaatoon. Drapeau ajaratu yaay ndi ko cuun.
Ndeysaan.
Maa ko andi fii arène nationale.
Waaw, maa la ko wax.
Maa solo kii grand boobu rafet. Attention, ñu ngi si ñax jariñu.
Waaw.
Ñax jariñoo ngi xeex. Benn benn lante. Bañal loolu. Du buy mi ngi dal.
Ñax jariñu jël na coup.
Mi ngi jël ay coups yu dal parce que day forcer xeex bi, daf koo sori ba pare mu ngi xeex ak moom. Parce que am njool bul xeex sori ko. Mi ngi noonu, mbokk yi.
Waaye Cheikh Fall nee na nañu wax ci mbër yi nekk ci prison yi.
Mbër yi nekk si prison yi.
Ndeysaan, waaye ñu ngi leen di ñaanal rek Yàlla teggi leen nattu
Leen di ñaanal Yàlla tere leen ñu si nii wale.
Parce que am na loo xam ne ay nattu la rek.
Benn champion boo nga xam ne dinaa jox information, mu nekkoon Mbisaan. Nekk doomu Tiwaawan, doon ñëw fii def ay combat di daan. Dégg naa Yàlla daf ko teg natt bi moom tamit.
Ndeysaan.
Koy ñaanal Mbisaan. Yàlla teggil ko ko.
Yàlla la Yàlla teggil nattu bi ñoom ñëpp, ndeysaan.
Liis Njaago.
Arno.
Ardo.
Ah, ñoom Arafa Junior, Bébé Talfa.
Bébé Talfa.
Waaw, ak booy yi nekk ci biir yëpp.
Waaw.
Da nekk ay mbër nekk ci làmb ji.
Te bu ñu demee li ñu defoon mu dem fa.
Waaw.
Ñu moytandi ko bu baax.
Waaw, bu kenn ku ne boo ñëwaatee nga bañ a def loolu.
Waaw, mi ngi noonu, mbokk yi. Mi ngi noonu ak mbër yi nga xamante ne tawat tëdd si lal yi.
Waaw.
Amuñu benn jàppale, amuñu moyen.
Waaw.
Mi ngi noonu, mbokk yi.
Mais ñàkk jëriñu mi ngi reculé.
Ñàkk jëriñu ay saa jël na ko, jël tànk ba. Daw na coppat tànk ba. Jël na ko. Wax naa la ko, doomu Minam ak ñàkk jëriñu, jël na tànk ba mu reculé. Jël na ko ba mu jeex.
Ñàkk nag mbër bu mu jël tànkam da ngay wàcc.
Waaw.
Waaye doomu Minam fexe na ba génn ci.
Doomu Minam wax naa la da koo xaw a sàcc doole. Moo waral bi mu jëlee Doomu Minam mi.
Fexe na ba génn ci. Am na ngemb tamit moom ñàkk jëriñu. Doomu Minam tamit am na ngemb. Attention.
Jaara Buso nee na ñàkk daa war doomu Minam. Doomu Minam daw na fiile ko.
Am na ñaari ngemb.
Am na ñaari ngemb. Doomu Minam am na ñaari ngemb ndeysaan. Lii caxabal na ko, daan na ko jëli bu rëy, mbokk yi, doomu Minam daan na ko xale bi.
La jógee nee naa la.
Waaw, doomu Bargny la. Xale bii bëre bi daa xaw a diib, daan na ko jëli bu rëy. Laa ilaaha illallaah. Doomu Minam daan na ko jëli bu rëy. Bu yàgg la woon.
Daan na ko jëli bu rëy.
Waaw. Kooku doomu Bargny la, kooku mooy doomu Minam. Gaa yaa ngi ciblé ñoom kawen sa booy ñu ngi noonu di ciblé. Waaw, groupe ndaw rabin sax ngi fecc, mbokk yi. Waaw, groupe ndaw rabin sax ngi fecc. Waaw. Mais lu digg géew bi neex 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 neex. Bi côté géew baa ngi dàq digg géew bi. Ngi noonu, mbokk.
Dama ci këpp sànq téléphone bi, moo tax téléphone bi tàngul ba léegi.
Daa planqué wu.
Waaw.
Kafe gi la, kafe maa ko këpp de.
Waaw, kafe gi moo ci dal moo tax. Mais loolu mënul ñàkk.
War na maa sangu ci cat. Doomu Minam a ngi nii. Doomu Minam a ngi nii, mbokk. Mbokk yi, mi ngi noonu. Grand combat de la soirée rek moo des. Grand combat bi moo des. Doomu Minam moo daan nga xamante ni mooy ñàkk jariñu numéro 2. Mais fi grand combat bi taxawee, groupe ndaw rabin ma ngay def lu neex si ginnaaw. Alaaji Mor Xomor Xomor a ngi noonu. Doomu ndaw balañ bu ndaw a ngi nii. Mor balañ bu ndaw fan lay jàkkaarloo?
Ah.
Balañ bu ndaw fan lay jàkkaarloo fii?
Fii lay jàkkaarloo.
Léegi léegi ban heure?
19 heures.
Balañ bu ndaw lay birisili.
Ñu lamb lamb.
Lamb la ak Mor Xobor Xobor.
Barke alxuraan, ma daan ko far force, muy neex mu koy naqari.
Far force.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Yonent Yàlla Muhammad.
Far force, fala force doole mbam, balañ bu ndaw day daan laay birisili.
Laay birisili mbër la de.
Déggoo lu ma la.
Cat maay wax ak yow de.
Nañ lijjanti seen problème boobu Ibo Laye Belisin numéro 1, Laye Belisin numéro 2, nañ lijjanti problème yooyu am. Moom li koy jaay, li koy daan. Si ñaari mbër yooyu lay jóge ñëw Géejawaay.
Looy wax nii?
Barke alxuraan.
War nag loo ma sax gëm naa ko.
Billaahi, li koy daan Kër Mbay Fall lay jóge.
May wax saa Thiès daan Modou Lo kenn ñu Yaay làmb moo xamul xamul.
Déggoo li ma la. Laye Belisin numéro 2. Li koy daan le 19.
Waaw.
Si diggante Ibo ak Laye Belisin numéro 1 lay jógee Kër Mbay Fall.
Da ngaa bëgg a wax ni.
Déggoo ma de.
Laye Brésil numéro
Miin naa tali, miin naa tali Maam Jaara.
Ñun nga ko ne sa yëf la.
Waaw, déggoo li ma la.
Mor Xabar Xabar da ñoo kal.
Miin naa tali Maam Jaara.
Da nga ñoo cax. Yow da ngaa doy war Mor Xabar Xabar. Ayca mi ngi noonu, xaar leen tuuti ma jox ki nga xamante ni mooy doomu Bargny bi.
Directeur.
Jaar naa la de.
Directeur a ngi
Mooy Souleymane. Suñu xalaat TV.
Sa vidéo bi nga dugal TikTok, Seydina nga ci wax. Seydina nga ci wax, maa gis vidéo ay rey jàpp.
Mbër gaa ma ndox. Mbokk yi mi ngi noonu.
Karbala teel naa dugg si.
Karbala dugg na si biir géew bi.
War nga mën a dugg de.
Ma ñëw ah.
Non, bu ñëwee.
Waaw. Mbër sa nuyu nañ la.
Nga dugg ci biir nee na nga xool.
Ma dugg nii.
Non, fii. Nee na nga dugg ci biir.
Su ma taxawee nii.
Da ngay dugg ci biir la wax.
Ah, ma yàq dugg.
Ñëpp ñëpp ñoo am ci
Ok, comme noonu. Waaw, kon nii la. Nii la gën koy am nii en direct kon. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, delloo ziar, ñu ngi lay fay.
Gis na ko bëri combat bu yàgg.
Waaw, c'est normal parce que dafa am ci lu ma jógee. Dafa am ci lu ma jógee quoi. Te si li ma jógee, c'est normal ma diree ko ba jàpp ko rek parce que poids léger man poids lourd la. Waaw, moo tax fu ma def te dafa am si lu ma jógee tamit. Ñëpp toogoon di ma xaar. Kon waruma def leneen lu dul ñëw privé quoi. Waaw. Waaw, looloo tax ma tey parce que daaw ma bëree nii te dama am blessure moo tax ma bëree moom noonu, mais yàlla xam na que daaw ma bëree nii, mais sant naa yàlla bu baax.
Xanaa kon blessure bi moo indi sa handicap. Première action bi nga ko jàppee, man damaa yaakaar ne dafa war a jeex.
Non, bi fa la waroon jeexee, mais côté bi ma loxo bi ma jàppee boobu moo nekk handicap bi.
Parce que yow avant nga sumeeku di bëri laa ni yow.
Waaw.
Nga sàcc doole gi ngay bëri, soo ko jàppee day jeex.
Non, ñun dañuy yàlla xam na que ne barki Seydina Mohamed, depuis saison bi tëj ba léegi maa ngi bëri. Gambie laa ne woon doon préparer sama combat, ma ñëw am combat, combat bi yàqu, ma nekk si entraînement maa sama grand yi équipe.
Ñoo fa nekk.
Non, ay champion, mais loolu mooy suñu problème.
Jàppale bi.
Dañoo xaw a manqué jàppale, mais jàppale bi sax amul problème, mais dañoo ñàkk am ay adversaire parce que koo ne Bargny rek day arrière te loolu du yoon. Ñun si làmb lañ bokk, ñun ay ndaanaan fa nekk. Ku si mën ni tey ay Sapeur, ay Sini, ay Baye Mbaye Ali bi, ay Këp de Bis, ay 3X bëri na bi passé, Papa Mbër tam bëri na bi passé, mais yàlla nu yàlla suturaal rek, dolli nu sutura, may nu ndam lu kawe kawe kawe.
Coordination li ma gis nga bëre ko fii.
Non, yàlla xam na ko bëre bi baaxul.
Boo ko jàppee fii.
Billaay bëre bi baaxul.
Ko ndax tey gi am na.
Li ma bëre baaxul, blessure moo tax ma bëree nii, mais sant naa yàlla quoi. Mais si kanam maa ngi ñëwaat.
Incha allah.
Maa ngi ñëw.
Bëri ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal di leen Quoi, yàlla na ko yàlla def jàmm.
ñaanal jàmm. Sëñ Bamba.
Jaajëf.
Ayca mi ngi noonu. Kooku mooy doomu.